Su ko defee kooku soo daggee ci moom bëgg a taxawal taxawaay bi, taxaw liggéey bi, bëgg a doxee yi jéego, yaa ngi dox ci bëgg-bëggu Njàmme. Xam ne nag dama daan wax bu yàgg loolu ma mel ni rek am na leneen lu ci Yàlla bëgg a jaaree ci yéen quand même, góorgóorlu leen. Kon dafa am lu nit ki su ko jëfee, su ko taxawee, du pas-pasam di yitteem, mais mission la bu Yàlla moo ko tànnal, Yàlla gàll ko ko àdduna wala Yàlla. Mu mel ni nawet bi rek tey bu ngeen ñëwee fii ci tool bi ba sant ngeen fekk ñu bay, am na ko xam ne gerte la bay, am na ko xam ne suna la bay, am na ko xam ne ñaamel, ku nekk ak la nga bay. Yàlla dafa tabaaraka mooy ki fi nekk suñ ko xamee ak ni ñu fi nekkee. Ko defee ku nekk rek ak nañ cay liggéeyee te barke mën na la ci ñaan. Dama wax ne moom parce que defar roxo moo gën a jafe defar jëm, faj roxo bu feebar moo gën a jafe faj jëmm ji feebar. Kon nag su fekkee Njàmmeel moom ci kattan bu ko Yàlla defal faj na mboolem roxo boo xam ne feebaroon nga te wuyu si ko, soo bokkee ci moom tey ne yow da nga bëgg a tax jëmm yooyu pour bépp feebar bu nekk ci ñoom te nga yëg ko, da nga ci jëm kem li nga man. Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam. Loolu moom man anam ji bu ma ci gis rek damay gis ne Njàmme mooy ñëw pour wéyal liggéeyam ci anam bam ko liggéeyal. Moo tax nag lu ma ci gis rek damay njëkk wax mooy Yàlla na Yàlla tax ku jóg ngir Yàlla, Yàlla def barke ci seen Yàlla. Amoon na yéene faj roxo jaam Yàlla, Yàlla defal na ko ci. Kooku wuyu si woon rek faj na sa roxo jëm yéene ko. Tey ñoom ngeen man am nañu mbal mii ngeen ci rajo la, waaye ki ngeen ci léegi barki dem rek lañ jokkoo. May wax na suñu Aliou yeble na fa yeble bu am solo. Cheikh Omar Ndiour ñëw na fa ak ñëwin bu am solo. SOS tamit ñëw nañ fa ñëwin bu am solo. Si tabaarkalla, li ma ko waxee dama kontaan trop. Kon ñoom ñëpp jëmam ji jege lañ yëg jóg ak seen yéene ak seen pas ak kem li ñu am dem def ko, seet ko, parce que seet nit ki rek tëraay lalam effort la. Wax ma laa nga jël lenn ci ay teraanga jox ko. Ko defee nag yitte ji Yàlla na ko Yàlla yokk te leen ci kàttan. Waaw, li nga xam te mooy ay xéwal yu da ngeen koy defal nit ñi